Almajaalisul ilmiya, jotaayu xam-xam.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nu ñëw ci sunu bindu tey ci téere bi di Laxdari. Noo ngi war a tàmbalee fi boroom téere bi di waxe: wa yajibu, dana war, alayhi, ci mukallaf, xifzu basarihi, mu sàmm, déedéet, maanaam xifzu lisaanihi, mu sàmm aw làmmiñam, mu sàmm aw làmmiñam. Ci lan? Xanaa minal faxsha, ci wax joo xam ne ju ñaaw la. Nee na war na ci mukallaf daa war a sàmm aw làmmiñam ba du ci wax wax joo xam ne ju ñaaw la. Wal kalaamil qabixi, ak wax joo xam ne wax ju bon la. Ndax aw làmmiñ kat, suñu boroom Yàlla li tax mu defal ko doomu aadama du moom, du mooy mu ci wax lu ñaaw wala mu ci wax lu bon. Loolu nag ñu baree bari sàmmonte wuñ ak moom. Da ngeen leen di dégg ñuy wax loo xam ne wax dëgg Yàlla wax ji ñaaw la, ak nag léeg-léeg ñuy wax wax joo xam ne ju naqaree dégg lay doon ndax bon gu mu bon. Loolu lay wax ne muskallaf mu nekk war na cee bàyyi xel bu baax a baax, xam ne aw làmmiñam waru cee wax lu bon, waru cee wax itam wax ju ñaaw. Lépp loo xam ne Yàlla da koy tere rek, jàppal ne wax ko ci làmmiñ wax ju ñaaw la. Moo xam da ngay jëw, moo xam da ngay wax lu dul dëgg, moo xam. Noonu wa aymaani talaaqi, ak ngiñum pase, ak ngiñum pase. Luy ngiñum pase? Maanaa aj lëf ci ngiñul, maanaa ci pasam sa soxna, waaw, wala aj lëf ci goreeg sab jaam, nga xam ne day mel ne kon ngiñ nga ci loo xam ne du sun boroom subhanahu wa taala. Waaw, maanaam aj daal mbir moo xam ne ci sa pasam soxna nga ko aj, wala nga aj ko ci goreeg sab jaam, loolu dañ koy tere. Ab jullit warut def loolu, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daa santaane ne kuy giñ moom na giñ ci sunu boroom subhanahu wa taala wala mu bàyyi. Waaw, na giñ ci Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala wala mu bàyyi. Kon aw làmmiñ waris na ko wattu min aymaani talaaq. Aymaan jamu yamin la. Waaw, su ko defee loolu boroom risaala wax na ko: man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Ba muy jàngale ci buntu alyamin, indi na ci xadis boobu di wane ne kuy giñ na giñ ci sunu boroom subhanahu wa taala wala nga bàyyi. Giñ mën naa doon giñ loo xam ne day dagan, bu fekkee la ngay giñ nga bëgg lu ca dëggal, nga giñ ci Yàlla wala nga giñ ci ay melokaanam. Mën naa doon lu araam itam, lu mel ne giñ ci loo xam ne yéefar yi dañ koy màggal, lu mel ne Laata ak Uzza, wala mbooleem yi nga xam ne dañ leen a jox dayo yoo xam ne amuñu ko, ndax ay bindeef rek lañ. Koo xam ne ma ngay giñ ci lu dul Yàlla te daa fas ci xolom ne loola daa màgg ci xolom ba tax mu di ko woote Yàlla, loola moom mën na ko génne ci lislaam. Su ko defee kon muskallaf mi na bàyyi xel bu baax a baax ci ne giñ moom kenn du ko def ci lu dul suñu boroom subhanahu wa taala. Su ko defee mu teg ci ne wantihaaril muslimi, ak gëdd ab jullit. Ab jullit itam kenn du ko gëdd, ndax ab jullit ba mu doonee ab jullit rek la am worma. Gëdd gi dañ koy tere. Wa ihanatihi, ak di ko doyadil, maanaam di ko suufeel, di ko xeeb, di ko sewal. Wa sabbihi, wala nga di ko ŋàññi, loolu itam dañ koy tere. Ab jullit kenn du ko ŋàññi. Mooy wax joo xam ne ju ñaaw la daal, mooy aw xas. Wa taxwiifihi, wala nga di ko ragalloo moom jullit bi, fi gayri xaqin shar'i, ci lu dul àqi sharia.
Bu dee nag ku sharia ragalloo, manis na koo ragalloo, ku sharia caw, manis na koo caw. Waaw, waaye ragalloo goo xam ne maanaa laalut ci àqi sharia, maanaa sharia mayu la ko, loolu la ñuy bañ. Waaye jibu dana war alay ci muskallaf xifzu basarihi, mu sàmm ab gisam, mina nazari ci di xool, ilal xaraami jëm ci lu araam. Nee na muskallaf na góorgóorlu ba bëtam yii nag bu mu ci xool lu araam mutlaqan, ak lu mën a doon rek, ndegam lu araam la waru koo xool. Wala yaxillu daganut lahu ñeel muskallaf an yandura muy xool ila muslimin jëm ci ab julit bi nadara ci xool boo xam ne tuudihi daf koy naqari. Noonu nga koy tekkee, xool boo xam ne day naqari ki nga koy xool, nga xam ne bu sañoon wax dëgg Yàlla na nga damm sab gis, waaye ne kaw nit rek di ko xool xool boo xam ne si daf ko metti lool. Mën na ko bañ a lor ci yaramam sax, waaye nag daf koy metti, daf koy naqari, loolu kenn du ko def. Illa an yakuna lu may mu nekk faasixan di ab kàccoor. Bu dee ab kàccoor moom, waxuma la sax di ko xool bët buy wane ne da nga koo jéppi, waaye fay jibu daa war hijraanuhu, maanaam tongu ko, maanaam doo am ci moom soxla ba keroog muy wàññeeku, ndegam waar nga ko te waaree amul benn njariñ. Waaye jibu dana war alay ci muskallaf xifzu jamii jawaarixihi, mu sàmm mbooleem ay cëram. Nee na mbooleem cër yi nga xam ne suñu borom Yàlla dala koo jox yow muskallaf, yaa ko war a sàmm ba doo ci tàbbi ci ay mooy Yàlla. Kon du làmmiñ dong, du ab gis dong, waaye mbooleem xeeti cër yi nga xam ne mat nañ juróom-ñaar: sa ñaari nopp nga ciy diglu lu dagan, ba cee diglu lu araam, sa ñaari gët nga ciy xool lu dagan, saw làmmiñ, sa ñaari loxo, sa ñaari tànk, sa biir ak sa mpëy. Yooyu yëpp nga xam ne xéewal gu la suñu borom Yàlla xéewale la, nga cay xool. Bu dee ñaari bari lu dagan, di ci xool di xalam kiimaani Yàlla yi, làmmiñ yi nga ciy jàng alquran wala nga ciy tudd Yàlla, ñaari nopp yi nga ciy diglu alquran, moytu diglu jëw, moytu diglu lépp loo xam ne lu bon la, dégg nga, loo xam ne sharia day tere ku ko diglu. Kon sa kem kàttan, mastataa, kem kàttanam, nay sàmm mboolem ay cëram. Wa an yuhibba ak muy bëgg lillaahi ngir Yàlla. Muskallaf itam war na ci moom muy bëgg ngir Yàlla. Sooy bëgg nit, nga bëgg ko ngir jëmbi suñu borom Yàlla. Wa yubghida ta muy bañ lillah, waaye itam muy bañ ngir Yàlla. Ñi nga xam ne ay nooni Yàlla lañu, nga bañ leen ngir ne dañoo nekk ay nooni Yàlla, nga xam ne du sa bakkan a tax, déedéet, du àddinaa tax, waaye danga ko bañ rek ngir ne daa bàyyi lu suñu borom Yàlla digle. Wa yarda te muy gërëm lahu ñeel Yàlla. Jullit gis nga bu demee bay gërëm itam, na gërëm ngir jëmbi suñu borom subhanahu wa taala. Toppkatub Yàlla bi nga xam ne da nga koy gërëm lool, doo ko mere, ak donte sax daf laa xañ loo xam ne yow jàpp nga ne lii lum la waroon jox la, donte sax maanaam daraam ñëwut ci yow, waaye yëg yi nga yëg ne mi ngi topp Yàlla rek, subaa da nga koy gërëm te Yàlla rek tax. Wa yaxdaba ta muy mer la ko ñeel ko, ñeel Yàlla suñu borom. Boo demee ba di ko mere itam, nga bañ koo mere ngir sa bakkan, waaye nga di ko mere ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan mer, day mer te Yàlla dongu tax, waaye bakkanam moom déedéet. Wa ya'muru muy digle bil ma'rufi lu baax, lépp loo xam ne lu ñu xam ci sharia la, ci ne lu mu digle la, nga di ko digle yow itam. Wa yanha muy tere anil munkar, lépp loo xam ne lu ñu fakk la, lu ñu bañ la, loolu itam nga di ko yow itam di tere. Kon ab julit ngir ak njulitam mën a mat, daa war a baaxal keneen, di ko digal lu baax, daa war a dox diggante keneen ak lu bon, di ko tere lu bon. Luqmaan doon na dénk doom ja: yaa bunayya aqimi salaa wa amur bil ma'ruf wanha anil munkar. Suñ boroom Yàlla nee na: waltakum minkum ummatun yad'una ila al xayri wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Wa yaxrumu dana araam alay ci mukallaf alkadibu wax lu dul dëgg, mooy fen, te jomb lool ci jamono ji. Wax loo xam ne yow mi koy wax xam nga ne lii du dëgg, loolu bokk na ci bakkaar yu mag yi. Wal xiibatu noonu jëw, moom tam bari na ci jamono ji lool. Toog di wax ci sa bokkum jullit loo xam ne su fekkoon ne daa teew yow doo ko ñemee wax. Wan namimatu ak rambaaj, mooy jaxase aw nit, tuxal ay xibaar di ko yóbbu ci ñeneen ngir ñu bañ diw ma nga xam ne moom nga naan leen moo wax lii, wala nga yóbbu xibaar bi ci diw Ngir mu bañ diw mi nga xam ne moom nga koy wax ne ko moo la wax nangam. Loolu lu bona bon la. Sunu borom nee na: wala tuti kulla xallaafin mahin hammazin mashaa'in binamim. Wal kibru ak rëy. Rëy nag, yonent Yàlla Muhammad firi na ko, nee na mooy maanaa ñàkk a nangu dëgg ba noppi di xeeb bindeefi Yàlla yi. Wal ujbu ak naw say jëf, maanaam loo xam ne yaa ngi koy def daal muy ay jaamu Yàlla, nga di ko naw. Loo xam ne Yàlla la ko baaxee, nga waroon ko caa sant, nga di ko naw. War riyaa ak njistal, di def ngir lan nit ñi gis la, moo moom dong nga tax ngay def, bu la nit ñi gisut dootoo defati. Borom bi subhaanahu wa taala loolu tudd na ko, mu bokk ci melo yi naafiq yi. Wa sumaatu ak ndéggatal, maanaam nag nuroo ak ngistal, waaw, nga xam ne da nga koy def rek ngir nit ñi dégg ko. Waaw, léegi da nga koy def ngir nit ñi gis ko, lii da nga koy def ngir nit ñi dégg ko, nga xam ne buñ ko déggut dalay metti lool. Wal xasadu ak iñaan, lu ab julit yor nga iñaane ko ko, mooy nga bëgg mu teqali ko ak moom. Bokkul ak nag soxor. Waaw, soxor leneen la moom, jikko la ju baaxut, waaye bokkul ak xasad. Xasad moom néew na ku ci mucc, laa yakaadu yaxlu jasadun min xasadin. Wal bughdu araam na ci julita muy bañ mene beneen mbokk wala meneen mbokkum julita mu koy bañ. Ab julit waroo koo bañ. Waaw, léeg-léeg gis nit koo xam ne si ndeysaan day bañ mbokkum jullitam lool, bañ gu metti lool, te loolu lépp dara warula ko lu may ñàkk xam rek. Waaye ab jullit moom, wax dëgg Yàlla, gannaaw ku gëm Yàlla la, maanaam waroo koo bañ. Wa ru'yatul fadli ak gis ak gën alal xayri ci keneen, bi maanaa gis ne yaa gën keneen. Waaw, te xam nga ne keneen moom moog yow a bokk cosaan, ndax ñun ñëpp ci cosaan ñoo bokk leen ni cosaan, ndax sunu maam Aadama ci suuf la ko Yàlla bind. Wal hamzu ak sikkal nit ci sa bët, wa suxriya ak reetaan. Déedéet, wal hamzu moo ci topp. Wal hamzu mooy sikkal nit ci sa bët, wal lamzu mooy sikkal nit ci sa làmmiñ. Sikkal nit ci sa bët maanaam daal am na noo def ba nit ñi xam ne kii am na sikk te sa bët ci nga ko jaare, am na noo génnee soo làmmiñ bañ xam ne kii am na sikk te ci sa làmmiñ nga ko jaare, loola dafa araam. Noonu wala abas ak li nga xam ne mooy po, moom tam dafa araam. Am na ci po yi po yoo xam ne yu dagan la, waaye am na ci yoo xam ne dafa araam. Na doomu aadama itam Yàlla bind ko ngir rek fo, Yàlla bind ko ngir caaxaan. Po moo xam ne dégg nga daa araam, danga ko jàng ci téere yi gën a mag. Po yi nga xam ne itam daa dagan noonu. Wa suxriya, suxriya tam mooy reetaan, du reetaanu làmmiñ nag. Waaw, mooy daal di wane ne dangaa màggal kii te fekk mi ci sa xol moom da koo caa suufee lool. Léeg-léeg sax nga naan ko kaay toog fii, ah yow koy fii rek nga war a toog, fekk suxriya rek la. Alxuraan da koy tere, laa yasxar qawmun min qawm. Wa zina, njaaloo ba tey araam na, sëy ak jigéen joo xam ne tëkkoo ko. Wa nazaru ak xool ilal ajnabiya jëm ci jaamur bu jigéen. Jaamur bu jigéen tam nga di ko xool, moo xam da nga koy xool ci ay photo, dégg nga, wala nga di ko xool jàkkaarloo ak moom. Am na ñoo xam ne fii am nañ kersa ci xool ko jàkkaarloo moom, waaye bu ñu wéetee di xool ay photo mën nañ ko xool seetantal ko. Loola lépp itam ci lu araam la bokk. Wa taladudu ak bànneexu bi kalaamiha ci ay waxam, araam na itam ngay wax ngay bànneexu ci ay waxam. Waaw, xam nga jigéen moom kàddoom léeg-léeg da koy dammee noo xam ne manis na caa am bànneex. Moo tax Yàlla di ko tere waa kër sallallahu alayhi wasallam, naan leen bu leen damm seeni kàddu ba koo xam ne xol ba daa am tawat yu ca nekk, muy tawati bànneex, kooka di ca am, di am ci yéen xemmemteef. Bu dee ñooña lañ koy tere, kon keneen ba tawax. Waakulu amwaali naasi ak lekk alali nit ñi bi xayri tibi nafsin ci ludul teeyug bakkan. Nit ñi itam seen alal yi boo demee ba di ko lekk na doon ci seen teeyug bakkan. Waaw, waaye lekk alal joo xam ne si wax dëgg Yàlla du ci teeyug bakkanu doomu aadama, loolu araam na. Wal akalu ak lekk bi shafaati ci am ramm, mooy am tinu. Nit nee na la man day maa tooñ naam, waaye nag dama bëgg a joxe lii ngir nga wane ne man dañ maa tooñ. Waaw, loola ci buntu shafaa la, intervention lañ koy wax, yaatu na lool ci tribunaux yi.
Aw bi diini wala ci diine, lekk ci turu diine itam, loolu itam bokk na ci yi nga xam ne dafa araam. Waaw, lekk ci turu diine, wane ne daal ku baax nga, wala wane ne xam-xam nekk nga ci yow, ñu lay jox ngir loolu nga di ko jël, te xam nga xel ne wax dëgg Yàlla loola nekkul ci yow. Waaw, wala sax yaa ngay dem ci ay barab di wane ne diine ngay taxaw, ñu lay jox alal nga di ko lekk. Wa taaxiru salaati, ak yeexe julli an awqaatiha, foofu la ñuy taxaw. Julli itam dañoo bëgg nga di ko julli ca waxtoom ne ko suñu Borom subhanahu wa taala santaane, inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquta. Waaye bàyyi ba waxtu wa jàll nga soog a julli, loolu daa bokk ci yi araam te Yàlla di ci rëbb aw nit. Fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wa tabaau shahwaat. Kon noo ngi taxaw foofu insha allahu taala ba beneen yoon.